Gannaaw ba ñu bañ la sante cant gu wér, sant Yàlla mi nga xam ne tamit moo la ci dimbale, taw feexal ñu, xëy na ba wommat la ba nga teew ci jotaay bi. Ñu ngi ciy sant bu baax, di la sant, di la gërëm ci jàppandi gi mu jàpp gi nga jàppandeel sa bopp jóge Ndakaaru ba Ñaaxar. Loolu ñu ngi la ci sant bu wér, te xam nañ ne dara taxul nga def ko loolu liggéeyal Sëriñ Tuubaa kese. Kon nag loolu kese kese jàpp naa ne ab soññe la ci taalib bu mën di doon. Loolu tamit war naa tax ñëpp ñu teewlu ànd ak dal ba jotaay bi ñu àggale ni ñu ko bëggee. Xëy na noonu la ko Yàlla tudde, waaye ñu ngi lay seddal ak cant bu wér a wér. Xam naa ne liñ bëggoon mu demee ne dootul mën a demee noonu, waaye nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu tamit waxtaan wi bu wér, ndax jàpp naa ne luñ doon séentu ci yow rek matale nga lu ko ëpp. Sëriñ Moustapha Diouf moomu nga xam ne sa kóllëre rek moom moo tax nga teew fi tamit, jàpp naa ne amul kersa te it siggi na ba nga xamee ne ci coobareem nga fi teewe. Kon sant nañ la, gërëm nañ bu baax ak mboolem ñi nga àndal ñëpp, di sant mboolem mbokk taalibe bi yëpp, di sant Imam Diallo mi nga xam ne tamit jotaay bii dañ ko baaxoo di ànd naka jekk, ñu ko ci sant di ko gërëm, ndax yàgg na fi lool, ndax wax nañ ma yàgg na fii toog ca fekk na ñu nga ca biir kër ga. Kon loolu ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk laa dimbale, yokk laa defal tawfiq, yokk laa kattanal, yokk leeral sa xam-xam bu wér ak mboolem ñi fi teew yépp. Di sant tamit Sëriñ Modou Diouf mii nga xam ne moom it yàgg na ci jotaay bi lool ca nekk liggéeykat. Ca ab liggéeykat nag am na waxtu woo xam ne bu ko toogee ànd ak nit rek xam na ne la ko bàyyi foofa maanaam lu dëgër la ci moom. Kon nag ñu ngi la ci sant bu baax, di la gërëm, di beral cant tamit kenn koo xam ne ni dafa nekk kenn ci ñun, nekk kenn ci mbokk taalibe yi, di leen gunge ci liggéey bi, mooy Serigne Malick Faye bu Thiès, di koo xam ne nii kóllëre mbokk taalibe yi la, ba muy kóllëranteeg ñoom di ànd ak ñoom boobu sama digganteeg moom sax gindi ko wuñ, waaye dañoo jekk-jekk indil ma ay doll yoo xam ne ni wóor nañu moom liggéey bu mucc ayib. Wax na ne Sëñ Malick moo leen ko wutal, di ànd ak ñoom ci lépp luñ xewle di ko ko wax, mu ne ci taxaw taxawaay bu rafet. Ba ci xasida yi ñuy duruse, dañoo wax ne seen gaalu xasida dafa réer, boo xam ne ni moom moo leen ko wutaloon ci xasida yu takk lool. Mu dellu bi bis bi jubsee, ñu woo ko téléphone wax ko ko, mu taxawaat ci taxawaay bi mel noonu. Ci it noonu lay continuer di taxawaay ak ñoom loo xam ne ni am na luñ ci yëg, waaye mën naa am sax am na luñ ci yëgul lu bare bare bare, ndax mën naa am kat lenn rek muy rëcc egsi ci ñun, waaye li ci ëpp wóor na mën a du egsi ci ñun. Kon nag nit nag bu taxawee taxawaay bi mel noonu, des na ko sant, gërëm ko bu wér. Kon ñi ngi sant mboolem soxna yëpp tamit ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci naag waañ wi yëpp.
Bis bi nag bis la boo xam ne nii bisub Subulu Salaam la, bisub bokk taalibe yi ñoo xam ne ñoo ko tànnal seen bopp, am ci yëg-yëgu seen bopp ne dañoo bëgg taxawal bis boo xam ne surna xasida lay doon, loo xam ne ni kenn tànn lu ko, kenn tànn lu leen ko, ñoo ko am yéene, am ko bëgg, mébét ko, ñi wutal leen bis ba. Kon nag bisu mbokk taalibe yépp la. Ñun nag xam naa ne suñuy kàddu du gudd, ndax jotaay bi ni mu demee ak waxtu wi nga xam ne séentuwuñ woon ne jotaay bi dana egsi ci waxtu wi. Kon kàddu cant ak ngërëm rek lañu am yoo xam ne dafay dem ci mboolem mbokk taalibe yëpp ak soññi ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak yoonu siraatal mustaqim, ci jub ak sàkk lu baax ak fu mën di nekk. Sëñ Abdou Xaadir radiyallahu anhu mi sama turandoo wax nañ ne daana wax ne ñun de baax mooy suñu yitte ak fu waay baaxe baax na. Kon ñun it tamit loolu kese mooy suñu yitte. Buñ mënta doxin doxin woowa tamit danañ am yéene jooja ci suñu xol ak bëgg. Yéene bëgg nag moom rek lañ am. La Yàlla di sottal di ko def ci ab jaamam nag, moom la soob mu di ko def. Waaye am nañ yéene ak bëgg. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nag dafa nekk koo xam ne moom lañu Yàlla booleel, moom lañu Yàlla booleel. Dañuy jàpp ne bi ñuy bind Yàlla mi ñuy bind, dañoo jàpp ne daf ñu bind ngir boole ñoo Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ngir mu gindi ñu. Kon loolu ñu doy na cant ci ñun, doy na cant bu mat sëkk ci ñun. Kon loolu taalib bu mën di doon na loolu na nekk sa cant, ndax kenn jaamuwut Yàlla wala nga defal Yàlla loo lu tax mu xéewale la xéewal bu toll noonu. Sëñ Babacar mi doon waxtaan leeral na ko lool, ndax bu leeralee doyub sëriñ bi ba noppi leeral lenn ci xasida, loolu rek boo ko déggee da nga xam ne nit ki war naa natt boppam ci man lan laa defal Yàlla ba mu tax mu xéewale ma xéewal bu toll nii. Kon nag nañu delloo suñu bopp ci cant, nañu delloo suñu bopp ci cant. Sant nag sëriñ bi dëgg-dëgg mooy góorgóorlu loo sa kem kàttan ci njub ak ci baax, ci lépp loo xam ne ni lu muy digle la. Kon lañuy kàddu yi nga xam ne mënuñ ko ñàkk sànni ca di ko tudd rek mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla kese, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci bëgg lu baax ak di ko wut fu ñu mën di toll ak fépp fu ñu ko mën di fekk ñu wuti ko foofu. Waaye nag nañ koy wute lu dëppook na ko sëriñ bi bëgge. Fépp fu ñu ko mën di wute nañ koy natt ci sëriñ bi, ndax kat mooy sunu bunt ci am lu baax, mooy sunu bunt ci am lu baax, lu mën di doon rek sëriñ bi mooy ci sunu bunt. Kon kàddu yooyu rek lañ ci sànn, di sant mbokk taalibe bi yépp, di leen seedal ne ñoom kat dañoo xër rek ci ni ko sëñ bi leerale ci waxtaan wi rek, loolu moo leen jàpp. Sëñ Babacar mii da leen a gindi ci loo xam ne ni ci lañ nekk rek, loolu moo tooyal seen xol.
Waaye nag ñi ngi sàkku ci ñëpp ñu bokk ñaanal leen. Ay ndaw lañ yoo xam ne ni bëgg nañ lu baax te bëgg nañoo jaar ca yoon wa. Yàlla dëgëral leen ca musal leen ca am ndog. Suñ borom musal leen ci bépp pakkub saytaane. Yàlla leen ko Yàlla defal. Ñi ngi sàkku ñëpp tamit ñu ñaanal leen ci loolu. Di sàkku di dagaan ci sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk. Képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi wala nga am yéene teew fi rek, lépp luy sa yitte ci àdduna ak àllaaxira, yàlla na ko Yàlla fayal. Kon foofu rek lañuy wàccee sunu kàddu ngir bañ a guddeel, ndax xam nañ ni dafa am mbokk taalibe yoo xam ne ñoo jóge fu sori teew fi, ci jàppuñu woon ne jotaay bi dana egsi fii. Waaw, kon waxtu bu tardé day daal di am ci lu bari ca man, loolu rek laa ci dee wattandiku. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.